Yëngalu Eumeu Sène balaa ngeen koy xam bi ci biir géew bi ci la ñuy xamee ne lépp dëgg la.
John Sina.
Waaw.
Yow mi nga xam yàgg nga ànd ak Eumeu Sène depuis Bul Faale.
Waaw.
Ci Maji Maji, ci Cheikh Bendia.
Dëgg la.
Ci Gibson, ci Joola.
Ndeysaan.
Eumeu Sène tey façon catégorie bi muy bëreel tey muy Moustapha Tine rëy na, gudd na, long na, large na. Tey wàllu préparation bi Eumeu Sène tey lan la préparé digganteem ak Amdy Moustapha?
Waaw, comme ni nga ko waxee doom day, Eumeu Sène ci tous les plans da ko pare, ndax Eumeu Sène daanaanu ndaanaale la, bu ñu ko fàttee def na lu ne ci làmb. Kon bu ñu nee Tapha Tine, Tapha Tine warul jaaxle Eumeu Sène. Mais Eumeu Sène li mu daj ci làmb ji musu koo daj ci làmb.
Nga ne?
Lu mu daj ci làmb Tapha Tine bi musu koo daj ci làmb. Li tax ma wax la loolu, làmb ji da ko jël sérieux ci lépp nag, ci fulla ak fayda, jom, di entraîner matin soir comme ni mu doon def, mais bii baa da ko gën a doublé. Pour lan? Tapha Tine wax ji muy wax mu tëj làmmiñam, ndax làmb du noonu. Tapha Tine chaque instant moo ngi wax, te am xam nga la mu ne kuy wax.
Eumeu Sène tey boo ko doon digal tey digganteem ak Tapha Tine, lan nga koy digal mu bëre ko tey?
Day bëre, day xeex.
Day bëre, day xeex.
Day bëre, day xeex, te bu ñu bëree mu xam ne lépp dëgg la, bu ñu xeexee ñëpp xam ne ñëpp ne ay Eumeu Sène.
La ilaha illallah.
Ma gis magu Pikine yi dajaloo ak Eumeu Sène ñëw añ seeg moom yéen ak moom, ma ne nan laa war a bëree, loolu lan la def ci yow?
Mais loolu mooy Pikine. Pikine c'est la famille, ñun ñëpp benn lañ, kenn mënu ko xar ñaar. Mag ñi ñoo mën a jàppale xale yi, xale yi ñoom ñoo mën tamit jox mag ñi lu ñu moom.
Ban message nga am pour waa Pikine?
Li may wax waa Pikine rek, nañu bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp c'est la famille.
Looy wax ci ñi dem làmb ja?
Nañu waaj rek, xam ne bu ñu ñëw incha allah bu neexee Yàlla dañuy ndaale ndam.
Yàlla jàmm yàgg.
Amiin.
Jaajëfate Gibson. Kon ñoo ko déggandoo. Am na solo.
Ndeysaan. Ay lamb ji. Ku jum
Am nay.
Lamb ji mun naa am ween.
La ilaha Waa mais grand.
Mun naa am jaxabal. Mun naa am door mu daanu.
Ziar nañu la.
Mun naa am xatar bi. Mun naa am ñu mbaar la. Yàlla jàmm yàgg.
Am na solo.
Ay Eumeu Sène.
Cey mbokkum yaay bi def Cey doomu bi dafa daan bi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Eumeu Sène tey. Am na solo de.
Bi dee digli tàmbali na.
La ilaha Kenn musa gis Waaw.
Gaa ngay wis. Tey di nga gis xaj. Tey di nga gis mbaar.
Waaw.
Di nga gis sunguf.
La ilaha illallah.
Di nga gis reen. Gaa ngay wis journaliste yi.
Waa ña ngay wis La ilaha illallah.
Wóolu wuñ kenn. La ilaha illallah.
Lamb dafa fiir.
La ilaha illallah.
Ma ne bilaay lamb dafa fiir.
Gaa ñuy wis. Nee nañ wóolu wuñ kenn.
Wallaay.
Yéen ñëpp la ñu yemale, jóge leen fi.
Lu leer.
Ay la presse.
Kër Eumeu Sène ngi tooyal mbaaw gépp.
Ndeysaan.
Tey di waajal seen diggante bi nga xamante ni combat bi am na 4 mois de cela. Muy combat boo xamante ni combat bu yéeme la tey. Eumeu Sène. Eumeu Sène tey yaa ngi bëreeg njool mu décidé. Waaye Eumeu Sène tey yaa ngi bëreeg tey mbër moo xamante ni dafa bëgg a bëri roi des arènes de.
Butéelu 100 000.
Waaye yow doo mimal kenn dara. La ilaha illallah.
Butéel bi du ko gars yi doon gardé.
Kenn mës a gis lu mel nii. Ma ne waa ñuy daw, kenn mës a gis lu mel nii. Ñun bëre wuñu. Gibson. Gibson. Ndaaw laa ngi di. Gibson a ngi nii, mbokk yaayu Maji Maji ak Cheikh Bendia. Ca bul faale.
Loolu démb la.
Gibson doomu yaayu Eumeu Sène.
Na waar.
Jib tey nan ngeen fas yéene indi am?
Waa daan rek incha allah rabbi.
Tey.
Waa daan si kàttan Yàlla, amul leneen.
Waa mais mbër mi ngeen di bëreel Eumeu Sène ndax mos na bëreeg taay bi mel nii.
Eumeu Sène mi ngi doog a am combat, tey lay doog a amaat combat.
Tey.
Tey ji lay doog a waraat bésam.
Tey boo yóbbuwoon Eumeu Sène Gibson tey la nga ko fas yéene bëreel?
Dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy xeex, dañuy bëre.
Tey.
Incha allah rabbi.
Mais Gibson xeex njool mel Tapha Tine.
Billaay wallaay, bindal maa la ko wax tey.
Ah.
Dañuy xeex, dañuy bëre, dañuy daan si kàttan Yàlla.
Kon bu jeexee fiis naa ñëwaat.
Jeex na incha
Aja Gibson. Gibson a ngi noonu, muy ndaanaan. Muy mbokkum yaayu Maji Maji, di mbokkum yaayu Cheikh Bendia. Muy ndaanaan yàgg ak Eumeu Sène lool, di mbokkum yaayu Joola. Ñu ngi saraxat ndox mi. Tey ku xool mbaaw xam ni génn nañ soutenir seen doom, génn nañ soutenir seen rak, génn nañ soutenir tey seen frère muy Eumeu Sène. Dafa neex a dëkkal nag. Parce que mbaaw nee nañ mbër la moo xamante ni yaru na, baax na, am na yërmande, bëgg na ay reetaan. Kon Eumeu Sène ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la bëggee bu baax a baax a baax, di bëggee Siga Jonn bu Bawol, moom mi ngi Medina nekk ca anja di togg ak di defar ay mbir. Siga Jonn, Siga Jonn, waa mbaaw nee doo am dara, waaye waa Pikine nee nañ doo am dara tey. Siga Jonn, Siga bu 19h30 jeexee, walaay walaay walaay, tey lu waay doon jaay dina lamb. Yàlla yàlla defal jàmm ñaari mbër yëpp, que le meilleur gagne. Yàlla na yàlla defal tawféex, ku yàlla jox ndam li nga yóbbu ko, ñàkk ñu encouragé la nga dem sa kër. Seen internaute, yéen a ngi si biir Sénégal 7 avec Momo Laye Lamb Show. Di leen bëggewaat, di leen ziar, di wax gaa yëpp ngeen dem abonné seetaan si tey kii nga xamante ne tey moo jàkkaarloo woon ak Bombardier deux fois, waaye kii nga xamante ne tey moo jàkkaarloo woon ak Balla Gaye numéro 2 deux fois, waaye kii moo jàkkaarloo woon ak Lac de Guiers numéro 2 deux fois tey. Kii moo jàkkaarloo Modou Lo deux fois. Eumeu Sène lamb amul tu ko ndam.
Eumeu Sène def na lépp ci làmb. Eumeu Sène ku bëre Gris Bordeaux aller retour, bëre Bombardier aller retour, bëre Balla Gaye aller retour, bëre Modou Lô aller retour. Ay waay, gàcce ngalaama Eumeu Sène. Waaye tey mi ngi bëre koo xamante ni moo bëre Balla Gaye numéro 2, bëre Bombardier aller retour, bëre Lac de Guiers aller. Waaye tey kii nga xamante ni mooy Amdy Moustapha war a jàkkaarloo surtout Sambou Xaan bi, tey moo bëre ak Yékini Junior aller retour. Muy combat bu neex, di ay ñaari mbër yu yaru, di ay ñaari mbër yu discipliné. Vraiment di leen bégee, di leen ñaanal ñoom ñaar ku si nekk na di état de forme bu doy waar. Waaye ñu ñëw bégal amateur lamb yi, ziar gaa yëpp, di bégee ñëpp, di ziar ñëpp ci bisub tay bi dimanche 12 novembre bi.
Oto yi nga xam ne ñoo war a jël si mbër mi.
Maam Góor a ngi noonu, kii ak Eumeu Sène depuis ca Bul Faale. Kii mooy Maam Góor, muy waaju baax, ñu yàgg ak Eumeu Sène depuis Bul Faale ba léegi mi ngi nii. Heure bu Eumeu Sène amee combat mu bàyyi ay itam ñëw. Kenn du Maam Góor, kenn du Maam Góor. Waaye ana sama waaji Max, Max a ngi nele, sama copain, maa ngi koy ziar, muy sama waay, mi ngi noonu sol laafa bi, muy Max di ndaanaan, yàgg ak Eumeu Sène, di grand bu jantal, nekk nit ku baax. Gaay, le grand Max, sama grand moomoo laay borom géeja waay ngi nii, ziar nañ la.
Waaw, sama copain. Comme de nice.
Max clair. Tey nan ngeen fas yéene indi sa waay?
Waaw, magal naa la. Waaw, ñëw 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 làmb rek.
Ñëw làmb.
Waaw, ñëw làmb rek.
Tey boo leen ko doon digal tey ci digganteem ak Eumeu Sène, njool ak ndaama, lan nga koy digal tey?
Eumeu Sène kenn du ko jàngal dara ci làmb, bëri naa njool, bëri naa ndaam, dafa mbapat, waaw.
Ah, waaye est-ce que mos naa bëri njaalu mel ni Eumeu Sène?
Waaw, mais loolu moom comme tey lépp na leer incha allah.
Dina leer tey. Kon ñu jox rendez-vous gars yi
Incha allah, waaw. Ci kanam léegi.
Mais mbër, maa ngi lay nuyu.
arène nationale.
Arène nationale fay naa la.
Waaye lan ngay wax ak gars yi, presse bi?
Presse ba ñu ngi leen di wax ñu ñëw ci jàmm rek, dem ci jàmm.
Mbër, ana ma.
Dëgg la,
Ndax yéen ak ñëw, yéen ak ñun yéen a ànd, ñoo ànd.
dëgg la, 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 dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal sutura. Ngeen ñaanal ñu yéen ñëpp ñu am ndam. Ñeme wala ko sax nag. Mais tey ngeen xam kan mooy Eumeu Sène ci kàttanu Yàlla.
Mais mbër,
Waaw.
Waaw.
noo gisee waa Pikine tey ci lamb ji?
Mobilisation bu am solo ndax combat bi dafa am waa Pikine solo. Eumeu Sène moom mooy seen grand quoi. Bu ñëwee ñëpp dañuy jóg, Pikine day jóg. Waaw, kon bés bu bés la. Tapha Tine champion la. Ku ne xam ne combat impact combat bi. Kon nañ xaar rek.
Ban message nga am pour les supporters?
Jàmm ak salaam. Ñu ñëw ci dal, ñibbi ci dal. Te nga xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ndam li génnu Sénégal.
Dégg naa Eumeu Sène cere la añee
Waaw, xam moom lu ko neex lay lekk. Ndax dañuy soulagé.
wala ngurbaan.
Laa ilaaha illallaah,
Lu neex.
Eumeu Sène lu neex la añee.
Ceebu xuja laa ñëw, waaw.
Kon bonne nuit.
laa ilaaha illallaah.
Incha allah.
Max clair.
Jaajëf jàmbaar.
Waaw, ñu ngi sa ginnaaw.
Dañoo ñëw ba ci digg bi.
Eumeu Sène ñu ne cere la añee tey, séeréer la, bu añee cere wàcc na. Waaye Eumeu Sène bu añee cere mbaa doo diis. Le grand, bëgg naa la. Eumeu Sène cere mbaa di nga gaaw a digérer. Ñëwal gaynde, ñëwal, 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 topp ma. Sama ndaamali bëgg naa koo gis de.
Non, ndaam li génnagul léegi, génnagul léegi.
Ah, génnagul. Waaw, d'accord.